Asalaamaaleykum waa Kébé Kébé dans le monde, seen rak seen doom Fatou Kébé bu Kébémer moo am mbégte bu baax a baax kon ni ñu ko daan defee samedi bu jot. Tey nañu fas yéene dalal suñu sœur Soxna Astou Kébé bu Touba. Ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. Xam naa ñu bàyyi la da nga ñëw nuyu ak waa kër gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Samay mbokku Kébé Kébé dans le monde, Soxna Astou Kébé la ci kàddu gi. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, di leen jax seen yeeguwaay ba gën a kawe, di nuyu membre panel bi yëpp rek, macha allah. Di nuyu soxna Fatima Kébé, maa ngi la fekk si bunt bi, ak soxna Fati Kébé Daara Jaañ, maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar. Di nuyu ñi ma fekk ci kër gi yëpp rek, bàyyuma kenn, sama rakk yi, sama bàjjan yi, ñëpp daal bàyyuma kenn, macha allah. Di nuyu bàjjan Jee Kébé, bàjjan Ami, magu Taala Kébé sama rakk, ak Ndey Mati Kébé sama rakk, macha allah. Di nuyu ñi nga xamante ni tamit teewlu ma seen tur, bàjjan Fatim Mbaalo, nuyu naa ñëpp daal, bàyyuma kenn kenn kenn, ziyaar ñëpp.
Macha allah soxna Astou, ñu ngi lay delloo nuyoo, ñu lay delloo nuyoo bu baax a baax tamit, di jégalu tamit ci retard bi. Bu loolu jàllee tamit bëggoon nañ xam kan mooy Soxna Astou Kébé, maanaam fan la juddoo, fan la yeroo ak fu mu jàngee, école la français la jàng wala alxuraan la jàng daal. Loolu daal bëggoon nañ tamit nga waxtaanal ci.
Waaleykum salaam wa rahmatullah soxna Fatima. Waa ñu ngi lay delloo ziyaar bu baax Kébé Njuga. Waa soxna Astou Kébé nag mu ngi juddoo Touba, yaroo Touba. Waa macha allah. Man nag maa ngi doon jàng franco laa doon jàng, wante nag taxul ma sori ca moom, macha allah, dama teel a bàyyi.
Macha allah soxna Astou, loolu am na solo, am na solo loolu, macha allah. Bëggoon nañ xam tamit soxna Astou tamit fan ban dëkk Kébé Kébé daal mooy cosaanam, ak tamit ndax am na tamit nettali boo xam ne daal xam na ko daal ci cosaanu maamu Kébé Kébé yi, maanaam fan lañ jógee woon, nan lañ duggee si réew mi daal, ak nan lañ fi toogee woon tamit daal, ndax am na si nettali boo xam ne daal xam na ko.
Waa soxna Fatima, soxna Astou Kébé de macha allah, moom waajuram bu jigéen mu ngi jóge Ngiro Kébé, sama waajur bu góor mi ngi jóge Pàq Kébé, te macha allah sama yaay mooy sama papa. Waaw, waa Kébé Kébé yi de maam yi moom, ah li ma ci jot a xam de moom, dégg naa maam yi moom ñu am xam-xam lañu woon, macha allah. Ma wante nag dañoo tasaaroo woon, loolu moo tax macha allah mu demee nii. Maam bi ma ci jot a xam nag mu ngi tudd Allah xam Kébé, ki ma xam, ki ma dégg ñu di ko wax moom nañ ne ñii dañ ne Màkkatal Mukarram la jógee, ñii daal xam nga ku nekk ak fi nga xalaat, fi ñu la waxee ne fi la jógee, moo tax daanaka comme que soriwoo ci lool lool doo ci mën a lii, moo tax waaw.
Macha allah soxna Astou, am na solo, waaye ak Kébé Kébé dans le monde moom ko xamul woon tamit incha allah moom di nga xam, ndax macha allah fii ñu xam histoire maam moom ñu ngi ci biir kër gi, kontaan nañ ci bu baax a baax. Bëggoon nañ xam tamit ndax soxna Astou Kébé am na tamit ci lu muy yëngu daal, su loolu amee tamit bëggoon nañ xam tamit ñaata at la si def ak ndax commencement bi tamit metti woon na tamit wala mettiwul.
Fatima, waaw loolu dëgg la moom, macha allah, ndax ñu ngi ci moom di wax maam yi di xamle, macha allah. Waa soxna Astou Kébé nag moom ndaka jekki da daan liggéey moom depuis ba ma xamee sama ndeyjoor ak sama càmmoñ ba léegi, macha allah maa ngi liggéey, ndax foo fekk Kébé Kébé moom macha allah day am jom di bëgg liggéey. Ba may liggéey booba xale bu ndaw laa ba léegi nii, waaw macha allah. Man nag li may yëngu moom damay business. Ah njaay moo xamante ne daal xool naa ba xam ne dagan na, mën na ma cee amas weccet, ah macha allah loolu moom dinaa ci yëngu, waaw noonu daal laay doxale sama liggéey.
Ah macha allah, loolu am na solo, loolu am na solo, ñu ne ci ñaanal bu baax tamit yàlla tamit jàppale la si daal. Bëggoon nañ xam tamit soxna Astou Kébé dafa am ñu ko jàppale ba mën a dugg ci commerce bi wala dafa demal boppam daal ba am liggéeyu boppam.
Waa soxna Fatima, ah man nag moom macha allah sama liggéey moom maa jéem a taqala rek, ndax.
Dañ ne ku demoon ba lay jàppale tamit na la ca fekk, ndax koo fekkut ci yoon mënoo koo gindi. Waaye nag wax dëgg Yàlla, li may kiyee moom, sama liggéey moom ci sama propre moyen laa ko commencé daal, maanaam sama tuutus bopp li ma Yàlla suñu borom kiyee la, macha Allah.
Macha Allah, soxna Astou, loolu am na solo, am na solo lool, macha Allah. Waaye kon comme miin nga commerce bi, xam nga si dara, tey fii ci biir kër gi ci Linguère Kébé Kébé yi, koo xam ne dafa amoon idée wu def commerce daal, loo ko mën a conseil daal, loo xam ne ñaata, nan la mën a def, ñaata la soxla pour aménager local bi, ñaata la soxla tamit pour ut bagage, wala ak tamit ñaata weeru location daal la wala sóoraale daal, ndax ku nekk xam na ni commencement wu liggéey yombul daal, ak tamit ban milieu tamit moo gën daal tamit pour commerce.
Waa soxna Fatima, xam nga commerce moom commencement am tuutut, xanaa kay di ñaan Yàlla rek Yàlla barkeelal la, parce que commerce 5000 commerce na, 25 000 commerce na, 50 000 commerce na, ba loo am soo doog di commencé commerce nag. Man ci li ma commencé, xëyuma xëy rek ut place, damay def ndànk-ndànk, def étape par étape ba suñu borom ñëw, ma doog a ubbi place. Mais place boobu nag suñu borom daal di ki dogalam. Ah, léegi nag ba mu dikkee ki dogalam, ñu delluwaat, ndax dañ ne bu ndox tuuroo an bàqa ca des, ñu dellu di rootiwaat nag, macha Allah. Mais commerce moom bul xeeb dara, commerce bul xeeb, waaw.
Macha Allah, soxna Astou, kontaan nañ bu baax a baax. Waaw, Kébé Kébé moom batante lay doon, macha Allah daal, kontaan noonu la, noonu la daal, ñu ngi kontaan bu baax a baax. Mu am tamit beneen commerce tamit buñ seetlu tamit dafa xew léegi daal, bu bokkul ak commerce traditionnel bi, maanaam commerce électronique bi, muy comme mbirum internet beeg daal, vente en ligne beeg ñoom seen daal. Te ñu gis ni tamit jigéen ñi tamit ñu ngi fay yëngu bu baax daal, ñu ngi fiy yëngu bu baax a baax. Lu foofu tamit bëggoon nañ xam ban avantage daal moo si am ba moo si nekk ba commerçant yi uti ko trop. Loolu tamit bëggoon nañ nga waxtaanoon ñu si.
Waa soxna Fatima, waa loolu moom ñun jaaykat yi sax suñu arrangement la, parce que li tax, macha Allah, da nga am sa cliente boo xam ne wala sa client du def à chaque fois mën di ñëw marché. Bu ko defee moom bu gisee nga statut say bagage, yaa xam da ngay dugal Facebook, yaa xam nu mu doon, su gisee soo dugalee bagage bi mu bëgg, moom dina commentaire. Bu ko defee ngeen waxtaan ba juboo ci ay kàddu, mu ñëw nga jaay ko mu dem. Waaw, loolu daal moom suñu arrangement la moom, macha Allah.
Loolu moom am na solo, soxna Astou, loolu moom ndax lu ñu seetlu la ni jaaykat yi uti nañ ko trop. Mais tamit dama seetlu tamit, est-ce que tamit yombul trop daal pour jigéen ñi bëgg ko jël rek def ko liggéey? Waaw, d'accord sax, xëy na mun nañ fa commencer daal, ndax wàññi boo gis ci benn lay dooree. Mais tamit est-ce que tamit jigéen ñi daal, pour man, waruñu utal seen bopp limite daal ci wàllu liggéey? Est-ce que tamit waruñu jéem daal di def daal di jéem daal di liggéey, di def daal loo xamante ni dinañ mën a am seen yëfu bopp daal, ba nga xamante ni dinañ mën a jël ay nit di jox ay liggéey daal, di joxe ay liggéey tamit? Kon ñëpp daal, jigéen ñi tamit, est-ce que gis nga ni foofu rek daal lañu war a yem, wala dañoo war a jéem a daal pousse daal ci li ñu nekk?
Waa soxna Fatima, ah, yomb na yombut de, ndax xam nga du nit ki tout le temps lay mën a ñëw marché. Kon kooku xam nga du yomb ci du jafe ci moom, du jafe ci moom, arrangement am lay doon, mais suñu arrangement lay doon ñun tamit. Mais kii liggéey tamit, bis bu ko suñu borom dimbalee ba mu am lu mu mën a dimbalee waate, ah, day dimbalee waate, parce que Yàlla mayul kenn, dafa able. Kon nag li nga am rek ci nga mën a bokk ak say nit, say mbokk, say dëkkandoo, koo xool ba xam ne mën nga ko tan dimbale ci lii, ah, c'est normal, danga ko mën a dimbale, danga ko mën a dimbale, nga dimbale ko te Yàlla tax mu liggéey moom tamit. Daa mel ne côté boobu nga laaje de, wala du foofu? Bu du foofu tamit nga leeralaat ma gën a lii.
Macha Allah, soxna Astou, waa da xaw na des nga ko dégg tuuti, mais nag comme temps bi buy dem suñ kiiwulee kon day xaw a day waar. Mais tamit ñu jàll tamit si leneen tuuti, comme lu mel ni xew-xew bi nga xam ne mooy xew léegi, muy mbirum gaal gi.
Xale yi dem ci gaal gi, ndax xam nga jamono bi ñëpp ñii ngi yedd état bi, ñii di yedd jeunesse bi, te am na ñeneen ñu ci dugal seen loxo ñoo xam ne daal daanaka waxuñ ci ñoom ñu bari, muy parents yi, rawatina jigéen ñi. Ndax lii may wax sax du waxtaan nii rek, dama am naa ci ay firnde yu leen dafa am jigéen ñoo xam ni ñii ñoo jël jaay seeni or ak affaire yooyu jox seen doom pour mu paas dugg ci gaal gi mu dem daal. Ah, am na ci góor ñi tamit yoo xam ne bariwu ci, lu ci bari jigéen ñi la nag, yoo xam ne gis nañ ñoo xam ne ñoom ñoo yebal ànd seen doom dem ba ci butu gaal gi bàyyi ko mu dem daal. Tamit loolu tamit daal, lan moo xew daal nag, lan moo tax parents yi tamit, est-ce que loolu tamit la loolu leen doon doyee daal ci kanamu njaboot gi, surtout que jigéen ñi tamit, est-ce que ndax ci am yaakaar xale yi bu ñu dee def ay erreur ñoom ñoo leen ci war a génne daal? Léegi lan moo xew daal ba jigéen ñi daal di yenn ci jigéen ñi kon sax di xalaatee noonu daal, lan moo xew daal, est-ce que loolu tamit la leen société bi doon doyee?
Waa soxna Fatima, waa li nga laaj am na solo de, parce que gaal gi metti na metti goo xamante ne nii, yéeme na yéeme goo xamante ne nii foo ko takk paase na ko. Mais nag maa ngi joxoñ baaraam ñenn ci parents yi, parce que yow nga jël sa or jaay ko di jox sa doom naan kan demal ci géej, ak géej ni mu danger, géej ni mu doyee waar, géej li ci nekk lépp yàlla na ump jàmm bu mu dalagut ak ku ci duggagut. Nga tegg say natt, jaay sa takkaay, jox sa doom na ko demal nga tukki. Dëgg la na jaar ci kaw, mais nga jaarloo ko ci suuf tam, leer na la ci suuf nga koy jaarloo, da koy jaarloo. Non, man contre naa parents yi foofu moom, duma fi joxoñ tuuma mukk état, parce que état defu ci dara, parce que bi ñuy dem état yëgut. Tey ku joxoñ tuuma état, c'est parce que da nga koo bëgg a joxoñ tuuma rek, mais état defu ci dara, état joué wu ci lenn. État bañ na ko ba ku mu doon gis ngay dem dina la refoulé. Kon loolu état defu ci dara. Dafa tolloog nag njiit moo metti, ndax yow boo xoolee nit ñi ngay jiite sax, macha Allah, ñëpp duñ la ànd jox bopp. Mais nag dañu xam ne dañ na ku jaboot jaboote ku ne, macha Allah. Mais nag man joxoñ tuuma bi ñu joxoñ tuuma état, man ànduma ci. Xañ na nag seytaane jóg, parce que seytaane bu jógee moom lu ne day am, parce que am na ci ñoo xamante ne nii dañuy taxaw la seen doom duggal ci gaal gi, ñun mu ne dugguma parce que ñemewul ndox, nga ne sa doom soo demul ma dem, am na ci. Ah, xoolal loolu lan moo ko gën a metti, nga jur sa doom ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, mel na doom jooju yow daf laa sonal wala daf laa xatal, te yow leer na la yow mii parent lii nga ko dugal danger la. Lan moo ko fi jar? Alalu àdduna jaru ko, ndax bi ñuy ñëw andiwuñu alal. Na man na ngeen ma jéggal nag si ñi ma ko war a wax, suñuy dellu duñ ko yóbbu. Kon nag loolee loo ca am rek na la doy, bum la jaral lenn, ndax alal bu baree ëllëg yow ma xiyam mën na sonal borom. Boo ci defut la war, soo ko ca defee ëllëg maa den si boo demee bàyyi fa sa njaboot, xamoo sa njaboot nuñ koy nekk yore. Kon nag dañ ne nit bu dul may boppam lu mu am na ko doy. Man de wax dëgg Yàlla, Kébé Ndiouga, duma joxoñ tuuma état, déedéet, ndax état defu ci dara. Man nga ne ah, man kat sama doom daf maa sàcc ba dem te yëguma ko. Xam nga kooku moom bu boobaa loolu yëgoo ko. Mais nag man daal lii ñuy def moom contre naa ko lool ba ci kanamu Yàlla. Xañ naa nag seytaane taxaw, ndax liggéeyu seytaane noonu lay dikkee, mais contre naa ko. Man duma contre état, duma contre état, parents yi lay contre, parents yi lay contre. Waaw, di leen ñaanal nag Yàlla na leen suñu borom may xol ku muñ, te lañ doon séentu ca seen doom yi ba tax ñuy cay def loolee, njaboot ga ñu dese Yàlla na ci suñu borom teg loxo ba njaboot yooyu teral leen lu ëpp la leen ñooñu waroon a teral. Yàlla fulal leen njaboot ga, macha Allah. Te ñi nga xamante ne suñu borom jël na leen, Yàlla nañ xëppee ji jannatul firdawsi, ñu tasee njéggalal suñu borom, Yàlla wàccee yërmande ci seen kaw ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ndax metti na nag, metti na trop, metti na.
Macha Voilà, soxna Astou, am na solo, waxtaan bi am na solo lool. Mais tamit mu mel ni am na tamit benn baat bu fi yàgg daal, li ñuy wax naan liggéey liggéey liggéeyu ndey daal, liggéeyu ndey tamit. Baat boobu tamit, est-ce que gis nga ni yow Sénégalais yi dégg nañ ko bu baax daal, wala est-ce que dégg nañ ko? Parce que da nga koy gis sax ci xew yi, géwël yi bu ñuy def dara naan ku mën sa ndey a tax, ku mënul dara sa ndey a tax. Tamit loolu nekk loo xamante ni jur na benn concurrence tamit ba si digg wujju peccer bi. Da ngay gis ay nit bu ñu dajee si kër di sëy, ku nekk yaa ngi yàkkamti sa doom màgg, ah, njëkk a tukki, njëkk a tabax, ba nga ne maa fi def lu baax, ñeneen ñi mooy loolu. Fekk yoo ña ca des sëy nañ tamit ba dee. Te loolu tamit, est-ce que baat boobu tamit gisoo ni suñ ko jéemoon a xoolaat daal ba xam mag ñi ko doon wax lan lañ doon wax, est-ce que tamit loolu tamit du indi ay solution yu bari daal ci réew mi?
Waa soxna Fatima, waa liggéeyu ndey am na solo lool, macha Allah, ndax jigéen bu nekkee ci kër di sonn, njabootam moo tax, ngir bëgg njaboot googu bu màggee barkeel. Jigéen buy sonn ci kër bu nekk, looloo tax ngay sonn. Waaye tamit dañuy fàtte leen, dañ na liggéey ndey dina liggéey ba sonn te doom du gont. Ahankay, doom dina gont, ndax li tax doom dina gont, suñu borom dina ko jox lay wërsëgam, lay wërsëgam dina ko jox. Ñi war a tabax étage, suñu borom da leen ko mooñaale ñu ñëw. Ña war a dëkk ci ay sàkket, na ma Yàlla baal, nañ ma jéggal tamit ci kàddu gi, kooku suñu borom moo leen ko mooñaale. Mais pourtant dangay gis borom immeuble yoo xamante ne nii ñuy dëkk ca sàkket yi, dañ leen di dàq dund. Xanaa kay daa tolloog jikko yi am ci ñenn ñi, jikko yi dafa yàqu ba tax xàmmeetuñ dogalu suñu borom ak bàyyi. Mais loo gis rek suñu borom a ko dogal, Yàlla bind te yemalewut. Nañuy def jël lépp teg ci biir loxo suñu borom, te xam ne que suñu borom bindaale mu war a am lu dul jeex, macha Allah, da koy am. Mais ki suñu borom bind ne lii la war a am, da koy am. Ndax dangay gis nit ñi ni ñu ëppante, ñii dañoo am yaram, ñii tuuti, macha Allah. Nañu delloo lépp ci Yàlla te xam ne lu am Yàlla, lu am rek Yàlla. Loo dul may sa bopp nag, loo ci am na la doy. Bañ a yàkkamti wërsëg, bañ a xeeb wërsëg, bañ a naw wërsëg, te xam ne boo ñàkkee ba ñàkk ba ñàkk, am na koo tane. Soo amee ba am ba am, am nga koo tane, am na ku la tane, la ëppale fuuf. Kon nag dama bëgg ñu delloo ci xel yi bu baax ci ñi ma ko war a wax, muy ci géwal yi, muy ci ñi nga nekk, ñi nekkandoo ci kër gi di ñëpp. Xam na lu am Yàlla, lu am Yàlla. Man daal foofu laa xoole. Mais kantaal li comme ni ñuy wax ak yooyu, déedéet. Man daal lépp lu am suñu borom rek, ndax lu ko neex, lu ko sooba gën, te lu ko neex rek muy am, macha Allah.
Macha Allah, soxna Astou, waxtaan bi am na solo. Foofu moom buñ ci doon wax ba suba du jeex. Xam naa dañ koy kii foofu rek, noonu la ñuy def. Xam naa ba beneen yoon, ndax moom suñu borom moo yor ay mbiram rek, ku ko neex la koy jox. Loolu la. Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci waxtaan bi ñu ci am ak yow. Léegi nag ñu ngi doon loo gisee tamit groupe Kébé Kébé dans le monde, ak tamit nag tey Linguère sax la ñuy wax, noo gisee Linguère tamit, ban taxawaay tamit la ñu war a am ci groupe bi daal ba mu gën a dëgër, gën a jëm sa kanam, incha Allah.
Waa soxna Fatima, macha Allah, kontaan naa ci dalal bi ma dalal, macha Allah, di ko rafetlu lool tamit. Waa Linguère Kébé Kébé, xanaa kontaan ci rek, parce que internet dañ ne yàq na waaye defar na, ndax tey lii bu du woon internet bi duñ ko am. Macha Allah, macha Allah, suñu borom boole ñu ba ñu nekk ci genn kër goo xamante ne ni gisanteeguñ, te ñaan Yàlla gisante ci jàmm ak salaam, ñu ciy déggante, di ci kaf, di ci ree. Ah, ñi ci nekk ñëpp, macha Allah, di benn bopp. Ku nekk nag xam naa ne yàkkamti ngaa gis sa morom, macha Allah, ñi nga xamante ne xamanteeguñu. Kon nag Yàlla na ko suñu borom def tamit doon li gën, ñu fekke lépp tatal. Mais Kébé Kébé daal, kontaan rek laa ci def. Kébé Kébé dans le monde, Linguère Kébé, macha Allah, di ñaan rek ca kaw ca kanam, di ñaan nag ki am initiative bi ba def ko, Yàlla na suñu borom def fanam mu diw doj, Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ndax initiative bu rafet la, macha Allah, macha Allah. Yàlla na ko cat seexlu ak ñi ci nekk ñëpp nag. Dund nag ba suñuy sët ak suñuy sëtaat di ko def, ñu fekke te tal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, macha Allah. Waa nañ jàppante rek, gën a def nii rek, macha Allah. Moom Linguère Kébé Kébé yi moom, ku ko dégg da nga ci bokk, ndax li tax da nga ci bokk, da nga bëgg a bokk, te boo bëggee bokk, boo ñëwee ñu dugal la, ndax Kébé Kébé dafa bëgg boppam, te bëgg sa bopp mooy bëgg sa mbokk. Macha Allah, ca kaw ca kanam daal, li def ci naw yi yëpp xajut ci cin li. Kontaan naa.
Macha Allah, kon li dif si nag xaju si cin li, macha Allah. Wax ko dëgg gaa, waxtaan bi am na solo, neex na lool, doyaluñ tamit ci waxtaan ak yow, macha Allah. Mais nag ñu ngi koy dog daal ba beneen yoon rek. Xam naa ñu bàyyi la da nga def ko sa kàddu gu mujj tamit. Man nag maa ngi leen di tàggu rek, xam naa ba beneen dimanche, ba beneen samedi rek, incha Allah.
Waa soxna Fatima, ak xanaa di sant rek, macha Allah, di kontaan, di ñaan Yàlla ñu cat seexlu rek ca kaw ca kanam ci lépp lu baax ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ndax lii rek mooy mbokk, macha Allah. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di leen wax na kontaan naa. Ku ci nekk dégg naa sa contribution bi nga duggee sant, kontaan naa lool, macha.